Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag saa su nekk di feggoog sama kilifa, sama nijaay, sama xarit, Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bisimilah Alaaji.
Jërëjëf soxna Dégène, yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Allahuma amin.
Yàlla defal la jàmm, yokk sutura si.
Amin, amin Alaaji.
Di siyaare sa waajuru jigéen, yàlla na ko Yàlla dimbali, gën ko feebar ba ca kanam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lam doon jëmbat lépp, yàlla na fekk kër gi te toog ci.
Allahuma amin Kamara jibante boy.
Di siyaare bu baax sama wasila Sëriñ Sidi Mbàkkeem Cheikh Abdoulaat, jëkk ko ci nag ci xalifa général kullu murit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Teg ci Sëriñ Sidi Cheikh Abdoulaat Mbàkke, borom bisam bii ñëw.
Macha Allah.
Di la 32 di màggalu Cheikh Abdoulaat Mbàkke.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na ko fekk te tal ko ak rakkam yëpp ak jullit yëpp.
Amin, amin Alaaji.
Di ci sant bu baax tubaarkàlla sëriñ dan ñoom ñëpp ak rakkam yëpp ak laat kam mi nga xam moo jiite lépp.
Ndeysaan.
Sëriñ Sidi tubaarkàlla fonk na ko, waaye Cheikh Abdoulaat la ñëpp fonk.
Macha Allah.
Yàlla nañ ko fekke nag.
Amin.
Te luñ fa ñaan yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin, amin Alaaji, amin.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal bu baax it borom kër gi rek. Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale.
Amin Alaaji.
Bàyyi ko njabootam ak waajuram ak ñi koy jàppale ñëpp. Directeur général ba ci ki ci suuf, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla di siyaare kilifa yi diine yëpp.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal.
Ndeysaan.
Damaa gis sa xarit boo xëy na ndeysaan depuis duniyaa ngeen.
Ndeysaan.
Ñu dox Ndey Silla, ma juumul, aji Ndey Silla.
Ndeysaan.
Kambureen.
Ay waay, lu yàgg lu ne dëgg la.
Waaw, dëgg la. Tubaarkàlla mu wax ci wax bu rafet a rafet.
Koy sargal bu baax.
Ndeysaan, wax bu rafet tubaarkàlla. Lu baax jottali ko du wàññi dara.
Dëgg la Alaaji.
Léeg-léeg Cheikh Diop Patte d'Oie di wax rek.
Ndeysaan.
Ne boo déggeetee lu baax ci ki ngay toogal, jottali ko, bu ko gisee.
Dëgg la.
Cofeel gi gën a yokk.
Dëgg la Alaaji.
Alaaji Cheikh Diop du waxan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Loolu laa ko doon, dinaa ko wax bu sa jottali ko.
Ndeysaan, rafet na, rafet na.
Ndax noo ko bëggee bëggee na la nu ko raw.
Dëgg la, dëgg la, wallaay, wallaay.
Di siyaare ñëpp nag, kilifa yi yëpp ak waa kër yëpp. Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Ndeysaan.
Tàppe xol yi li sëñ Abdou Aziz daan ñaan.
Ndeysaan.
Di bàyyi sëriñ Maodo.
Ndeysaan.
Ba ñëpp doon benn, Yàlla fal nu cat nag.
Amin, amin Alaaji.
Lépp ngi ci cat.
Amin, amin.
Ak noon.
Amin, amin.
Ak pexem noon. Yàlla nañ ko Yàlla umpal Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla.
Allahumma amin, amin ya Amin, amin Alaaji, yàgg fi te wér, macha Allah, namoon naa la lool. Waaye tey fii nga génne tey.
Waaw, ah.
Tey da ngaa dindi lunette yi tey génne feneen.
Waaw, loolu yi moom dama ko bëgg a changer sax.
Ah.
Ndax am na ko ma mas ne ma weeri ñu li ngay takk dañoo yaakaar ni doo gis, ma ne ko nittali woo ma ko.
Doo gis. Alaaji dafa teel.
Nittali woo ma ko. Moo tax ma dindi Bëgg ni leen jàkk ñu xam ne maa ngi gis si juróom-benn asamaan.
Alaaji dafa teel. Alaaji, macha Allah, macha Allah, dañuy delluwaat rek ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñuy ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yàlla nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu ci defal rek yàlla nañu ko muurloo ci barke Alquran al Karim. Alaaji, ñuy ànd ak yéen ba tey ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, dugg nag ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néegu lëndëm yi ndax ñàkk nag nemmeeku malaat yi axankay. Dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñu àndaat ba tey ci seetu askan wi di Télévision Futurs Médias, dugg nag ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw.
Fa tabarakallah macha Allah, ñu baax jaar nañ fa, ñu baax a nga fa, fa tabarakallah macha Allah, ñu safaanoo nga fa. Waaye ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, yàlla na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot. Yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Alaaji, maa ngi xalaataat rek sama xarit lool lool lool, Cheikh Yérim Seck mi nattu bi tegu ci kawam, yàlla na teggeeku ba mu dellu siwaat ci kàttanu Yàlla, ndax sama xarit la, maa ngi koy seedal àddina bi, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, Cheikh Yérim fu mu mën a nekk rek ci kàttanu Yàlla. Alaaji, dañuy delluwaat rek yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër, demal maa ngi ñëw rek la. Fa tabarakallah macha Allah. Xam ngeen ni nag émission bii di Wareef ay thème la, mu mel ni nag tey ci kàttanu Yàlla dinañ ubbiwaat thème boo xam ne waxtaanee nañ ko ba tàyyi, waaye dañuy bëgg laaj ndax loolu am na wala amul, wala boog ndax pexe am na ci, ndax dañuy faral di wax jikko ak borom pax. Mu nekk mbir mu yéeme, jikko ak borom pax. Ñu xam ne kat jikko lu ñu war a defar la. Ñu gis nag lu ci bëri lu safaanoo ci ay xeetu ay jikko yoo xamante ne daal fa tabarakallah macha Allah, jikko yu safaanoo nag su fekkee ne nañu baatu jikko ak borom pax, alaaji, loolu day nekk condamnation de, day nekk lu yéeme de. Ndax defaru wees na. Loolu daal mooy laaj bi, jikko ak borom pax. Fas yéene ci ànd ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Sooy ootee réew mi, defal 88 628 22 22, 88 628 22 22. Sooy wootee bitim réew, ci kàttanu Yàlla, nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Alaaji, xam nga ne nag Wareef ñuulug ci kàttanu Yàlla, suñ defee altine, talaata, àllarba toog fii, alxames nag xam nga fu ñu jëm, Tëngéej ba tey ci thème ba tëj ko fa ci kàttanu Yàlla. Altine maanaam tey, suba fii, mercredi fii, jeudi nag fii ñu toog dañuy génn dem Tëngéej, ndax léegi Wareef day génn di dem ci askan Tëngéej. Jikko borom pax bii nii Tëngéej lañ koy tëjee ci kàttanu Yàlla. Ba ca topp ca la ñuy dem kii, noonu la programme yi, noonu la ci kàttanu Yàlla.
Ñaari yoon la.
Déedéet, nañ dem rek. Loo xalaat ci thème bi, jikkoog borom pax?
Waaw, bu rafetee moom mën naa ànd ak moom ba ci pax.
Su rafetee.
Ak borom ba ci pax. Bu rafetee, mën nañu ànd ba ci biirum pax, jikko ji nag bàyyi ko fa nag, Yàlla berndeel ko, seereel ko.
Ndeysaan, moom jikko.
Waaw, jikko.
Su rafetee nga wax.
Waaw, su ñaawee nag, waxuma pax waaye doyul ci àddina bay dem ci mpax.
Ndax su ñaawee.
Waaw, lu ñu nëwul ci àddina te amu fi place. Mu indi xeebeel, di indi ak yabeel. Te dagganul teg ci. Amul kenn ku la sopp ndax si jikko. Baaxul ci àddina, àddina gedd na ko. Waxuma nag am pax. Ndax àddina yaatu na, waaye pax daa xat. Kon lu fa dugg lu ne war naa rafet te jikko ji rafet.
Dëgg la.
Bu jikko ji rafetee nag, bernde lay doon. Su ko nee tàggoo na ma yow, sama borom ne ko nag mën ngaa dem. Bàyyi ma ak moom. Ndax jikko laa tagg Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bu rafetee, jikko ak borom ba ci mpax, yàlla na rafet. Muy jikko ju rafet. Waaye su ñaawee ëpp na ci àddina bay duggum pax.
Alaaji, li nga wax sax dama ko mën a dégg lool, ndax suñu nee jikko wax jëf, jikko ju rafet nag ku ko wax wax jëf ju rafet, te ginnaaw moom yow ma la xiyaa. Alaaji, kon li nga wax mën naa koo dégg. Kon mu mel ni jikko ak borom ci pax, suñu ko waxee, la ca gën mooy jikko ju rafet ga nga xam ne mooy tax nga jëfee lu rafet, ba tax nga fret lu rafet loo xamante ne soo demee yowmal xiyaam dina ko fekk. Alaaji, mu nekk mbir moo xam ne mbir mu yaatu la. Waaye su fekkente ne dellu si nañu ne jikko ak borom pax, ñu gis ne jikkoy jamono yu ci bëri jikko yoo xamante ne yu yéeme, alaaji, yu yéeme, yu xew, yu yéeme. Kon su fekkente ne allah kulli xaal jikko yooyu su yéemee, jëfe ja yéeme, te jëfe jooju su yéemee, loolu ngay yóbbaale ci pax, te soo yóbbaale jikko ju yéeme ja, jëf ju yéeme ja, loolu ngay fret yowmal xiyaam fekk ko fa. Damay bañ alaaji yowmal xiyaam yuuxu jubee fu ñu ko foogeewul.
Waxuma nag fañ ko
Fañ ko foogee. Moo tax waxtaan wi am solo. Waaye dama la wax rek, saa ñu fi toogee, il faut que ñu ànd ak téléspectateurs yi, tijjil leen téléphone yi. Waaye tamit fa tabarakallah macha Allah, il faut que ma lay dajjil paquet par paquet, alaaji, ndax wax ji dafa yàgg lool. Daanaka moo ñu mag, da ngay kii yàgg dégg jikko borom pax de. Man nag li ma ci gën a ñaawlu mooy ñii nga xamante ne dañu defe ne wàññeeku weesul, alaaji, defaru weesul. Ndax léeg-léeg sax nga gis nit koo xamante ne dafa am jikko ju safaanoo. Yaa xam jikkoy safaanoo yi dafa bëri. Lu mel ni par exemple nit koo xamante ne que du wax dëgg. Xam nga loolu jikko munu ko gën a safaanoo.
Nga toog nga ne ah, diw de moom du soppeeku. Xanaa xamoo jikkoog borom pax? Déedéet. Man d'accord ma, ndax Alaaji, dama jàpp ne tuub bu dëggu war naa mën a defar lu ne. Ndax nit dina nekk ci mbir, mu xëy suba tuub ko tuub bu dëggu, mel ni su doon wàcc ci lal, teg tànkam ci xal, wiccax ko, dootu ko ci tegaat. Moo tax man ma jàpp ne ñi nga xamante ne ko dugg nañu seen ruq mën a kan ba mu biir leen ne, ba mu biir leen ni am nañ ay jikko yu safaano, ñooñu mën nañu xëy, Alaaji, defaru. Boobu laa lay jox paquet boobu.
Waaw, xam nga jikko, xam nga wëlbatiku weesul. Bu doon wees, yeddaa nga du am, yedd sa bopp du am, tëj sa néeg yedd sa bopp du am, dégg kàddu goo xëy daay jóge ci ku mel ni Pape Sakho. Nga tëj sam néeg ni yi kàddu day dinaa ci defaroo te kenn du ma yedd.
Dëgg la.
Kon dëpp weesul.
Dëgg la.
Tànk yaa ngi dund.
Dëgg la.
Ak loo mën a dem ci àddina, mën ngaa tàbbi ci loo xam ne lii wëlbati ko waat génn ci bañ naa kii di foog nañ du mel nii.
Kon dëpp weesul.
Déedéet, bu dëpp doon wees jamono tukki.
Jërëjëf Alaaji.
Bu dëpp doon wees jamono tukki.
Kon gaañi bu ñu découragé.
Bu kenn découragé, ndax am na loo xam ne lii, na ma Yàlla jéggal, ab ndog-ndog la. Mën nga caa bis tàbbi. Bu ndog-ndog ma jeexee nag te nga jaar ci yoon, gis borom xel mu rafet. Ngeen bokk toog waxtaan, su ëllëgee mën ngaa dëpp bañ naa foogoon ne du mel nii.
Ak nga am volonté dugg sa ruq mën a Waaw.
Mooy li ma la rek. Da ngay gis xale boo xay dañ koy togg joxe.
Dëgg la.
Mu mel noo xay kenn mënu koo yor.
Dëgg la.
Mu dema dema dem ba caatlu.
Dëgg la.
Ñu naa cey diw.
Dëgg la.
Diw di ndegam moo mel nii.
Wallaay.
Ñëpp dina mel nii.
Wallaay wallaay.
Kon Moo soppi ko.
comme moo soppeeku. Waaw.
Kon li xam-xam ñu ni du doy.
Dëgg la.
Jukko nu mu mën a mel ci àddina wëlbati ko du wees.
Dëgg la.
Su rafetee nag tubarkalla, waaye su ñaawee mën ngaa dem a dem ba léegi kenn du la yedd.
Dëgg la.
Ndax li ëpp solo ci àddina mooy nekk su dul yoon. Nga fexe ba kenn yeddu la ndax déglu. Boo bëggee mu rafet nag, ñett yi dina la dal.
Ñett ma Benn.
Di nga déglu borom xel mu rafet. Te Yàlla rek tax, ku mel ni Alaay Cheikh Diop xel mu rafet Te Yàlla rek tax.
Déglu xel te Yàlla tax. Bismillah.
Di nga dégg xool sa diggante ak sa borom, xam ni bés dina mës a ñëw tukaay di nga fégal.
Dëgg la, ku aaya Dëgg la Alaaji.
Muy ñaar. Di nga wëlbatikuwaat nag it am ay nawle, xam ne yoon wi nga jëm jubul, nga wëlbatikuwaat nag.
Muy ñett.
Ba fa mu jógoon, muy ñett.
Muy ñett.
Saa bu nekkee ci yow mën ngaa tëj sam néeg.
Dëgg la.
Bañ yaakaar ni kii du diw.
Dëgg la.
Ndax am na lu fi jëkkoon a jaar.
Dëgg la.
Am na ñu fi jëkkoon a jaar.
Dëgg la.
Am na nu ñu meloon.
Dëgg la.
Ba tey fii ñu toll ñoo yeddaange.
Dëgg la.
Kon dama wax ni jikko.
Dëgg la.
Ba cim pax ak boroom.
Dëgg la.
Su rafetee, pax ma dina liibar, boroom liibar.
Dëgg la.
Su ñaawee ëpp na ci àddina.
Dëgg la.
Waaye mën naa dëpp nag ba bu ëllëgee balaa dugg seen pax rafet.
Alaaji, li ma gën a neex say wax sax mooy da nga wax ne nit nekkoon na ca safaan ba xëy suba defaru ci kàttanu Yàlla, ba xëy suba di yeddaate. Kon xam nañu ne jikkoog boroom su ñaawee mën na bañ a nekk ci sa ca ba ca pax loolu.
Waaw.
Nañ dem seetaani reportage bi ñu defal, ñu dellu si léegi léegi ci kàttanu Yàlla, Alaaji.
Jikkoog borom pax, maanaam kii xam ne jikko bii la yor tey jii, kenn mënu kaa jëlee si jikko boobu. Moo war a nit ki nag dafa war a am jikko boo xam ne taxawaayam jikko bu rafet, foo xam ne fu mu demee ñu naw ko, parce que jikko mooy nit, jikko mooy àdduna. Waaw, sa jikko bu yàqoo rek si lépp yàqu na si àdduna. Waaw, kon nag jikko ak borom pax.
Man jikkoog boromam pax, man li ma ko déggee mooy jikko day yàgg ci boroomam, ndaxte jikko du deñ, ndax jikko mën nga ko judduwaale comme mën na la dab. Mais nag man jikko yi ma xam da nga koy judduwaale, ndaxte nit ki ndox du fàtte yoonam.
Jikko borom pax, loolu wax ju óor la. Su ma jikko jama amoon ak ku mel ne man sangune Moo ne si man ba tey ba may dem laaxira ëllëg. Boo baaxee si sa ngone da koy continuer, boo baaxee, boo bonee safaan ba itam Yàlla na ci Yàlla musal. Looloo tax ñu naa jikko borom pax. Wante man ni ma jikkewoo mooy Yàlla dama bind ci yaatal, yaatu, joboot. Lu ñëw antal naa la. Boo ma la mënee baax na, boo ma la mënul Yàlla xam ne man li ma bëgg muy suma xol moo ne si man, maa ngi koy def.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, dégg ngeen waxtaan wi, lépp ci laajte rek lañ ko teg, ndax baat bi dafa yàgg, waaye de gis nañu ne defaru weesul. Balaa ñuy dem fenn nag, ñuy jox suñu caat, seen caat, ah Zey, mu nuyu askan wi, waaye tamit njëkkee ci woy juróom bu góor rek, Alaaji.
Papa Ndiaye Lo, nuyu naa la.
Lay fay bu baax.
Taa dégg yow, nuyu naa la bu baax a baax.
Comme léegi sukk bi dafa laa wàcc.
De du loolu kat.
Déedéet, baax na.
Micro yi.
Waa toogal, dama lay yëngal, sa papa sax nee na baax na.
Ah, moom damay baal. Xanaa nuyu tamit téléspectateur Télévision Futurs Médias yi nga xamante ne waxtu wi ñu ngi jàkkaarloog seen poste de télé di seetaan Wareef. Nuyu naa leen bu baax a baax, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant.
Fay nañ la Zey, dégg nga fi ñu toll woon.
Dégg naa thème bi, waaw.
Bismillah.
Jikko borom pax.
Bismillah.
Xam nga yenn saay Olof Njaay wax ay baat yoo xamante ne dangay toog di laaj fan la jóge ak la ko sos.
Dëgg la.
Ndax jikko borom pax, suñu toppee logique kese, doonul baat boo xamante ne war na mën a nekk lu ñuy dëggal te taa dégg, parce que nit day changer.
Su bëggee.
Su bëggee. Ci lu bon comme ci lu baax. Xam nga léegi jamono ji taa dégg liy yar dafa bëri. Mais nit mën nañ ko yaree noo xamante ne ñëpp séentu woon nañ ci bon. Mu xool génn yedd boppam, xam ne moom lii kat waru ko, mu changer.
Mu wut ay référence am.
Voilà. Man jikkoog borom pax, dama xool ci sama gis-gis bu gàtt daal, baat la boo xamante ne xëy na xas la. Parce que nit ki def dara nga ne ko ah, jikkoog borom de pax. Loolu mooy pour man nit kooku da nga ko bëgg xas. Mais jikkoog borom mënta nekk ba pax, parce que nit mooy changer. Da nga fiy gis nit def fi lu ne, jékki-jékki doon yaaram yaarame goo xamante ne ñëpp dañuy laajte waa kii lan moo ko dal. Kon jikkoog borom pax daal war baat la boo xamante ne sama gis-gis war nañ ko mën a teg ci suuf, ndax nit mooy changer, nit mooy évoluer ci lu baax nag comme ci lu bon.
Alaaji, baat boobu fu mu jógee?
Waaw, xam nga nag.
Fu mu déparé?
Waaw, xam nga nag caat. Dese naa dégg thème bi. Amul benn nit bi faatu yóbbuwoo jikko. Na mag ña doon waxe dañ ko firiwul. Ku dee yóbbu jikko. Yaa xam mu rafet. Yaa xam mu ñaaw. Waaye ku dee rek yóbbu jikko, ndax jikko fu mu jaar ànd ak nit.
Dëgg la.
No mag ñi noonu la ñu waxee woon. Dañ naan jikko ak borom ba ci mpax. Waaye dañ ko firiwul ñoom.
Waaw.
Ba tax baat bi ñu jël ko rek lëkkaloo ko ci def katub lu ñaaw du dëpp mukk ba yóbbu jikkoom. Te mën naa dëpp ba bu duggee biir bàmmeel yóbbu jikko ju rafet.
Waaw, mën naa Mën naa dëpp.
Ndax dëpp du wees. Waaw. Boo déggee nag ma ñu daan wax loola, léebu la woon.
Léebu.
Léebu la woon, ndax ma ñu dañ daan léebu te duñ jaar ciw tur.
Luy léebu?
Léebu maanaam mooy dañoo wax ne ku ñam jëw xam ne moo dàq jàkkaarloo. Ma ñu dañ daan kàndang bu dee ay jigéen di léebu. Maanaam nit jëf jëf ju rafet ju ñaaw. Mbaa boog sax mu jëf jëfin joo xëy boog même bu ko xamul it jëf na ko. Ñu ne cey diw li mu def tey. Ñu ne lu mu, ñu ne nangam ak nangam, mu ne ah, jikko day moom ak boroom ba ci pax du deñ. Ñu ngi koy wital aw xas ëllëg. Witaluñ ko way. Ñu ne cey la caa def ci lu baax. Ñu ne waaw waaw. Jikko ak borom ba ci pax. Muy ñaari baat yoo xëy ku faatu yóbbu jikko. Waaye ju rafet ji la ñuy wër. Waaye léeg-léeg nga am jikko joo waxal nit. Te da ngay déggul na mu jëfe, waaye nekkul ci moom. Tuumaal lay doon ak xaste. Waaye dëpp munte wees. Amul kenn ci àddina koo xam ne kii mën ngaa jaar ci wenn yoon rek di wéy.
Déedéet, dëpp.
Léeg-léeg nga am lu la baare. Nga ne tekk. Ñeneen doon wit nag pour wit porte bu ñu jaar ci yow mën laa xas. Foo ñu jaar dañuy profitoo. Mën na caa wax loo xëy su ëllëgee mën naa law. Waaye mën ngaa dëpp ba bu ëllëgee nga trompé leen. Ba jëf-jëf joo xam dañ naa xanaa kii di du diw. Ñu ne ah kay. Ñu ne kon dëpp du wees ndax jàng du wees. Loolu mën naa nekk. Ma ñu nag foofu lañ doon waxe démb. Amul kenn koo xam ni kii ci àddina sa jëf bu la neexee nga dëpp. Bu ñaawee. Su rafetee bu la neexee mën ngaa dëpp def jikko ju ñaaw.
Dëgg la.
Ndax lu ci ne nag étape la.
Dëgg la.
Da ngay escale.
Dëgg la.
Bala ngaa yegg.
Dëgg la.
Ki xam ne dafa yor jikko ju rafet tubaarkalla, nga xam ne xamul dara lu ñaaw ba cim pax, àddina dina ko naw, bàmmeel dina ko naw, saa borom dina ko décorer. Ki nekk nag ci jikko ju ñaaw, bul xasagoon ndax faatoo goo te koor la te jant soogul te juubu du wees.
Billaay.
Dëgg la.
Yeddal waaye yërëma ko gën.
Dëgg la, dégg nga caat sa papa fi mu waxee.
Dégg naa bu baax, Tata Degen.
Nañu ubbil téléphone yi, lancé na.
Dégg naa bu baax Tata Degen li mu wax. Gis nga thème bi, xam nga d'habitude dafa soo faralee di def thème, Tata Degen, divergence yi day bëri, avis yi dañuy ute. Olof Njaay nee na naam jikkook borom pax, mais ñëpp d'accord nañ A ba Z, que muy mag ñi, que muy ndaw ñi, que muy góor, que muy jigéen, ñëpp d'accord nañ ne nit mën na changer. Parce que kenn ku ci nekk na nga mel xëy na gënalu la, yaa ngi aspirer à plus. Aspiration yooyu nag ak yéene soppeeku ak jëm ca kanam boobu nga am, moom mooy tax kenn ku ci nekk mënuloo nangu ne jikko ak borom pax. Parce que kenn parfait wul. Nit ku nekk am si sa jikko am na loo xamante ne doyu la, am na loo xamante ne neexu la, ba tax na yow yaa ngi def sa kemtalaay kàttan pour loolu soppeeku. Kon baatu jikko ak borom pax, kenn mënu si Tata Degen d'accord. Dëgg la ne nag nit, tata Papa Ndiaye loo da koy faral di wax sax, ku juddu doo àndaali jikko. Jikko, Tata Degen, dañ koy def si yow. Mais yow yaay dem, am na foo xamante ne daal nit bu fa tolli, Tata Degen, moom mooy yar boppam, moom mooy jël décision bu soppeeku. Ba tax na daal jikko ak borom pax moom lu ñu war a seetaan.
Caat, dafay fekk nit ki tamit am volonté soppeeku.
Waa dëgg la, volonté bi moom ci la.
Parce que am na ñoo xamante ne, xam nga, volonté dafa am solo. Da nga wax sànq baat bu am solo, da ngay gis ne xale boo xam ne day juddoo ci kër goo xamante ne amul sax aptitude pour baax. Ndax da ngay gis kenn koo xam ne day juddu di gestu, fu mu gestu gis safaan. Xam nga, du nijaay, du yaay, du maam, loolu yëpp. Waaye mu génn ci mbedd mi ut référence. Référence bi mën naa nekk waajuru jigéen bu ne ca koñ ba, mën na nekk waajuru góor, mën na nekk ci rajo bi, mën na nekk ci télé bi. Nga toog nga ne man li ma gis sama kër doyuma ba nga xam ne diw ne diw laa bëgg may. Loolu day am. Moo tax ma ne soo gisee tali bi sax, man damay xool léeg-léeg ma ne hasard amul, ndax léeg-léeg da nga gis tali ñu daw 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 daw, ngi jékki-jékki def stop. Nit ki ci vie am dafa war a am stop. Stop yooyu nag occasion wu def sa introspection, li ko nasaraan wax.
Ruq mën a kan.
Occasion wu ah ruq mën a kan jëla ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, bonjour.
Allo.
Allo, oui.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Waaw, man damay garder l'anonymat, madame Lo la rek.
Madame Lo.
Waaw, dama bëggoon jot kii nu mu tudd Dégén tata kii Dégén, Adja Dégén.
Madame Lo.
Adja Dégén.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu Ndiaye Lo Ndiaye.
Ndeysaan, Alaaji.
Goro boobu.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu.
Ah, ndeysaan.
Adja Dégén.
Ah.
Émission bi kii thème bi nga di wax tey dafa neex. Bu correspondre ak bi nga doon wax keroog, mooy fonk sa bopp bi.
Dëgg la.
Keroog émission bi dama bëggoon dugg, mais dama kii ba sonn mënuma dugg.
Dëgg la.
Fekk ma am benn fait bu ma remarqué, mooy bi ñuy dem Korité. Autoroute à péage bi, xam nga dañ ko ubbi woon. Ñëpp di si jaar. Léegi route nationale bi, autoroute bi jëm aéroport. Xam nga côté Patte d'Oie, gis nga ni ñuy traversé tali bi.
Waaw.
Gis nga national bi côté Kër Mbaye Fall ni ñuy traversé tali bi. Léegi tata Adja Degen, léegi autoroute à péage bi noonu lañ koy traversé.
C'est vrai.
Affaire bi daf ma marqué, ma ne lii dinaa def tout ba woo Adja Degen wax ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gis nga autoroute à péage bi, soo demee diggante Pikine ak Thiaroye, man xaw ma côté bee lan lañ fay def, parce que dañu miiré deux côtés yëpp. Mais ci biir di nga gis pneu yi. Mais léegi imagine autoroute à péage, nit ñi daw 100 à l'heure. Léegi yow nga ñu muré, bañ nañ ko ba muré bi, nga tëb mur bi. Ah, jëw di traverse autoroute à péage bi, magum jëm. Léegi su nekkee mag amul problème.
Jikko borom.
Mais imagine xale yi nekk foofu, suñu gisee mag yi di ko def, ñoom tamit ñu jéem a yéeg tëb mur bi ne dañuy traverse autoroute à péage bi. Ah, affaire bi daf ma marqué man.
Jikko yi rek.
Foog ma woote wax, parce que la ñu bëgg a def ci national bi, suñ ko defee ci autoroute à péage bi, tata Adja Jegeen, ah, du baax de.
Néew yooyu bëri rek.
Ah.
Maara day taali.
Man moo tax ma ne il faut que ma def kut ko kut ko kut ma dugg ci Adja Degen.
Dëgg la.
Sonné alerte bi.
Dëgg la.
Parce que lii ma gis. Man aller bi gis naa ko, retour bi gis naa ko, moo tax ma ne il faut que ma dugg ma woo la.
Dëgg la. Dëgg la, def nga lu baax, madame Lo.
Voilà.
Def nga lu baax, madame Lo.
Parce que daal affaire bi kii na, nee naa daal man dinaa la ñaan chaque fois soo ubbi sa émission.
Ndeysaan.
Soo ñaanal li ñi nga ñaan pare, nee leen autoroute à péage bi kenn.
Dama bëgg leneen. Kon Alaaji, bëgg leneen boobu moo tax nga war a changer pour yóbbaale leneen ci biir pax. Ndax ku ne jikko wax jëf. Te ba bàmmeel sooy tëdd si sa loxo ndeyjoor, jëf rek nga fay dugalaat. Alaaji, kon foofu la ñuy waxee defe na.
Waaw, xam nga jëf munoo yor jikko ju bon di jëf. Mbaa boo jëfee day méngoog jikko jo, waaye du rafet.
Waaw.
Munoo yor jikko ju rafet te doo jëf.
Soo bëggee bañ sax, jikko ji moo lay commandé ba dootoo def lu bon.
Dëgg la.
Da ngay dem ci kër gis fa lu mat juróom benn bokk ndey ak baay. Kenn ko yor sa métier bopp. Bëgg-bëgg yaa wóote.
Dëgg la.
Waaye kenn ku ne la nga am boo ko téye mën caa jëriñu.
Dëgg la, Alaaji.
Te dama wax toujours ni la yedd yërëm a ko gën.
Moom yedd.
Bana ñaare koy xas ndax jikkoom. Di nga dem ba mu yedd la.
Dëgg la.
Ndax day dëpp soppiku nga am leen loo dugg te boo ko woon.
Dëgg la.
Moo tax addina ci boppam école la. Waaye daaraa ci ëpp.
Dëgg la.
Niñ la koy saa muy alxuraan.
Dëgg la.
Ngay wëlbati ko waat gis ni di def lu xay du yoon. Ñaanal ko. Te li nga nekk bul naaw sa bopp. Ndax xamagoo foo jëm. Ndax faa toogoo te kenn yu murugu la. Kon lu ne mën na ci xaj ci diggante bi.
Dëgg la.
Moo tax olof ne yedd yërëma ko gën. Soo yërëmee tey ñaan, borom mën naa dëpp ba fekk si la. Ba la nga daan jëf ci lu rafet, muy jikko ju rafet, mu ànd ak moom ba ci pax ba léegi du ko réccu.
Kon baatub jikko borom ci pax bi lu fi war a dañ la.
Waaw, du deñ sax, ndax xam tax du deñ?
Wala day soññe.
Xamul tax du deñ? Du deñ. Amul kenn kuy dem ci pax yóbbuwoo jikko. Waaye nag dañoo bëgg a wax nag jikko ji ca gën ci mpax.
Ci pax.
Mu rafet, muy jikko ju rafet.
Dëgg la.
Waaye dama wax toujours ne la.
Na jël ki ci ligne bi.
Waaw, jël ki ci ligne bi.
Nga dellu si.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum, ku baax.
Waaleykum salaam, soxna.
Waaw.
Ñoo ngi sant bu baax.
Mën nga yokk sa baat tuuti?
Waaw.
Yow rek la ñuy déglu, ku baax.
Waaw, ñun ñu ngi, maa ngi tudd Pape Fall, woote Afrique du Sud.
Sëñ bi Fall, Fall, Fall.
Waaw, ñu ngi def seen émission bi.
Ñu ngi nuyu sénégalais yenn Afrique du Sud yëpp.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax ñun.
Ndeysaan, jërëjëf, bisimila Fall, bisimila.
Waaw, moom sax émission yi dañ koy seetaan, mais xam nga tey moom temps bee tax quoi, ñun dañoo xaw a dañuy tardé ci émission yi.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu nag sama yaay booy nag na mun.
Ndeysaan, nu mu tudd?
Mu ngi tudd Ñëmb Fall.
Ñëmb Fall.
Waaw, ñoom mer léeg.
Ndeysaan.
Waaw, namm nañ Sénégal trop nag.
Waa, namm ngeen réew mi de.
Waaw, mais nag télé bi moom, wax dëgg yàlla, mooy suñu wéttal.
Sëñ bi Fall, ndax dégg nga thème bi?
Waaw, thème bi dégg naa ko bu baax kay.
Noo ko déggee, noo ko déggee?
Li wax rek moom d'accord.
Noo ko déggee, Fall?
Maanaam nit moom, ak lu mënti xew ak noo mënti mel moom, ak keroog yàlla dina jël moom, mën nga changer. Moom il n'est jamais trop tard de changer.
Waaw, il n'est jamais trop tard, ndeysaan.
Ci boo ko bëggee.
Ndeysaan.
Waaw, lépp moom ci sa bëgg-bëgg la ak sa volonté rek.
Volonté, volonté.
Waaw, volonté daal moom mooy nit quoi.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Waaw, di gërëm patron bi Youssou Ndour.
Wallaay wallaay, ndeysaan, ñaanal leen ko daal.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax nag.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf Fall. Ñu ngi nuyu sénégalais ne Afrique du Sud yëpp. Alaaji, kon mbaadu ci loolu la ñuy déggee ñu naan njëlbeen amul solo wala?
Waaw, xam nga nag njëlbeen moom am na ci yu am solo, waaye am na ci yoo xam ne xiin wu ñuul la. Yóbbu sa ndox di taataan, yóbbu sa beñ waay di taataan, taxul nga yóbbu ndox, ndax mën naa muri ko mbaa mu doon ngelaw.
Maanaam?
Waaw.
Déggoo li ma wax de.
Déedéet, ama ak sama doom
Man dégguma.
Dama ne ak njëlbeen, boo ci naagoo ba mu ëpp, moo xiin wu ñuul la yam, nga bëggum ndox yóbbu sa beñ waar. Yàlla mën naa dogal boo ñibbi du yóbbum ndox, day muri ku doon ngelaw.
Dëgg la, dëgg la, wax nga lu am solo.
Tey na mu meloon. Foogoon ne du mujj fii.
Wallaay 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 wallaay, ndeysaan.
Du jeex.
Dëgg la.
Ak njëlbéen nag neex na.
Dëgg la.
Waaye mujj la doomu aadama yi ñaan.
Dëgg la.
Moom rek am solo.
Mujj rek am solo.
Moom rek am solo.
Dëgg la.
Jël ki ci ligne bi.
Dëgg la, mooy lii.
Allo.
Wàññi ko weesu.
Allo.
Salaamaaleykum soxna si.
Soxna si, maaleykum salaam.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Tur bi dama cee kii, France laay woote.
Amul benn problème, lebal nañ la ko.
Waaw. Ah, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Jàmm rek, dama bëggoon dugg ci émission parce que émission bi ngeen di def, c'est très intéressant.
Yow rek la ñuy déglu.
Surtout émission bi ngeen di waa émission bi ngeen def semaine dernière. Je trouve c'est très intéressant. France laa nekk, mais comme vacances laa nekk, damay faral di seetaan Wareef.
Franchement, émission yi ngeen def, c'est très intéressant. Et day nit yi, surtout sur le civisme. Sur le civisme Sénégal, nit yi di jéggi ci tali yi comme il veut. Là, franchement, je trouve c'est pas.
Lancé na dindi ma image yu semaine dernière yi.
Wallaay.
Bisimila, bisimila.
Waaw, bismillah.
Bisimila, ñëpp a ngi lay déglu, soxna si.
Waaw, place wallaay. Des fois damay toog rek samay xale ñuy seetaan, comme samay xale, waaye dama leen wax d'origine Sénégal, dañuy seetaan télé bi, bu ñu seetaanee télé bi ñuy xool yenn image yi ci leur pays d'origine, moi je trouve c'est pas joli.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji. Kontaan nañu. Xam naa ne sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew, suñu sañoon lu ñu leen di wan ci Sénégal rek mu rafet. Sénégal nag dëgg la, li fi rafet bëri na, waaye xanaa gàkk-gàkk yi fi ne rek dañuy jéem a dindi, Alaaji. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñoom tamit nañu ñeme xam ne valeur yaa ngi fi ba léegi, yu rafet yaa ngi fi ba léegi, incha Allah su ci ñëpp jàppee rek léppay Ndax weññi ko weesu.
Xam nga sama diggante. Waaw, te
Mooy Alaaji, xam nga thème bi prolongement thème mu semaine dernière la.
Gàkk-gàkk boo gis am na saaboom.
Dëgg la, gàkk-gàkk boo gis.
Am na saaboom, mooy jikko.
Dëgg la.
Li ma la waxoon rek.
Dëgg la.
Dañu wax ni jëkk a tëb, jëkk a fecc taxul nga mujje ab géew. Loolu mag ñaa ko daan léeb.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jëkk a fecc taxul nga mujje géew.
Dëgg la, Alaaji.
Jëkk a yor taxul nga mujje larsa.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, ndeysaan.
Jëkk a bég de kelkin mere ngi ñëw.
Dëgg la, ndeysaan.
Jëkk a regg nag, xamal ni xiif.
Dëgg la.
Di nga tiim ay côtelette, sam xel bu jurtul ëllëg mën ngaa mujj ci ruy baa doo ko teg bët.
Dëgg la, dëgg la, Alaaji.
Jël ki ci ligne.
Jël ki ci ligne bi.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum Kuba.
Maaleykum salaam.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Abdoulaye Lo, état bi.
Ñu ngi nuyu waa foofu yëpp.
Sëñ Abdoulaye tey woote de.
Ñoo ngi leen di fay.
Abdoulaat.
Loo.
Sama sëriñ.
Waaw, sa sëriñ ay woote de.
Sama sëriñ.
Ndeysaan, mooy woote Italie. Bisimilah, sëñ Abdoulaye.
Waaw, état bi, waaw.
Sëñ Abdoulaat.
Waaw, sëñ bi.
Sama sëriñ, nam naa lool loo.
Maa ngi lay ziare, ñoo la raw.
Ñu ngi lay dellu siyaar bu baax, borom màggal gi.
Yàlla na Yàlla boole yoolu ziare bi.
Amiin.
Amin, amin loo.
Barkeb sëriñ bi.
Amiin.
Ñoo ngi leen di ziare bu baax.
Naka waa Italie?
Ñoo ngi fi rek, sant Yàlla bu baax.
Yàlla jëm kanam.
Ndeysaan.
Allahumma ñu bokk ñun ñëpp.
Dégg nga tembe?
Waaw, thème bi moom laa doon seetaan nii sax.
Waaw kay.
Waaw, kontaan naa ci lool nag.
Lu ciy xalaatam moom?
Lu sa xalaat?
Sama xalaat daal li ma ci xam mooy, Yàlla na nu Yàlla xiir ci jikko ju baax.
Ndeysaan.
Ndax jikko moom ju la ci xas dugg rek ba nga yàgg moom ay at, mënoo xëy rek ci benn bi soppi ko, wala boog ngëneelul suñu borom dëgg ngay tasel. Ndax ci misaal rek, da nga gis kër goo xam ne da ngay wuti soxna, ñu ne la ah foofa da boo taxawee ci mbedd mi dégg lañ fay wax rek, sa soxna dana jafe lool. Te boo demee toogu biir, luñ nëbb nëbb jikko ji danañ ko génnee ba nga gis ko.
Ndeysaan.
Kon li ci am solo daal, yàlla na nu Yàlla xiir ci jikko ju baax. Lu wér la ki tàmmu jikko ju bon, bu ko Yàlla ba muy dem bay sukkuraat, suñ borom soppiloo ko jikko jaat na ko leer ne dund naa nit ñi jikko ju bon bañ xam ko ci moom ba ilaa yawmi diini, ñëpp dañ naan ni fi diw doon dunde. Kon bu xasee demit, ñëpp xam nañ nim fi doon dundee diggante ba bu ko suñ borom jéggalee, xëy na séppaloon na fi ñeneen loo xam ne nii kenn kontaanu ci woon. Luñ dégg mukk jikko borom pax, yàlla na nu Yàlla xiir ci jikko ju rafet.
Amin, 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 amin loo.
Waaw, maa ngi leen di jégglu nag bu di leen siyaare, di kontaan it, di ñaan suñu borom yàggal leen fi.
Ndeysaan, amin loo, amin loo.
Kontaan naa lool ci émission bi. Ndax it wax dëgg Yàlla ni ngeen koy defee rafet na.
Ndeysaan.
Ni ngeen koy solo, képp ku roy ci yéen it dina bëgg lu baax.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Waaw, maa ngi leen di sant di gërëm, di leen ñaanal it, yal na leen fi Yàlla bàyyi, yal na leen Yàlla làq fi yàq yëg.
Amin, amin loo, amin loo.
Ñu bokk ñun ñëpp, jërëjëf.
Allahumma amin, amin loo.
Ngeen baal ma àq.
Amin loo, amin loo. Ca dégg nga ndax sëñ Abdou Lahad fi mu waxee?
Dégg naa bu baax fi mu waxee, mu andi nag lu am solo te taa.
Nee na wéy wi nga fiy bàyyi. Moom dafa mel ni dafa ni wéy wi nga fiy bàyyi.
Woy.
Seede yi la nit ñi di seede, donte suñu borom bi jéggal na la. Dégg nga li muy wax, Alaaji?
Wax na loolu, wax na.
Yërmande saa borom Nit mënu koo këlkin.
Dëgg la.
Mbaa ñi koy këlkin duñ ko wax.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg nga ñàkk naw nit, naw sa bopp. Waaye am na bu ngeen fa demee kookaa lay gën a piire. Moo lay gën a jege saa borom, moom la yàlla gën di moo tax saa borom ak kenn mënut a dàkk.
Jële ki ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum ku baax.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Man Ablaye Sène, Suède laay woote.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Miin nañ ko.
Waaw, merci.
Sëñ Ablaye, jël ko ca.
Li ma bëgg a wax rek mooy yaay loo daf ne gàkk boo am boo gis am na saabu. Dafa wax loo xam ne presque dafa jeexal émission bi. Donc nit ku war a toog foofu mu toog, parce que ay kàddoom day am njëriñ. Bon, donc ça veut dire pour man su ma analyser loolu mu wax ak nga gis exactement ci seen ginnaaw ni nga xam ne circulation bi nit ñaa ngi ciy jaar di def loolu. Gis nga saabu boobu mooy lii fóot loolu mooy état bi jël ay mesures yu sévères. Xam nga ci jéggi autoroute boobu dafa bëggoon lu gaaw. Lu gaaw moo tax muy def loolu. Léegi nag su fekkoon ne dafa jéggi am policier bu ko ne nuus dugal ko ci oto mu yendu fa ba ngoon. Xam nga kon su ëllëgee su xalaatee ne man de dama doon jéggi pour 5 minutes, léegi sama journée la mu ci toog police ba ngoon. Xam nga kooku su ëllëgee suñ ko fa bàyyee, su naree jéggi foofu dana xalaat ni su ma fa jéggee police dana ma jàpp wala keneen jàpp ma, donc danaa fa yendu encore une journée. Donc xam nga soxlaam yàqu. Du fa jaar, du fa jaar. Xam nga déjà côté boobu rek fa saabu boobu tonton bi wax fóot na ko. Donc état la ñu war a sensibiliser mu yaraat nit ñi. Nañu yaraat nit ñi. Naka lañ mën a yaraat nit ñi mooy amul baal ma, parce que yenn yi dañ koy def ba pare tey ko di la naan baal ma. Waaw, loi daal ñun Suède soo gisee fii di dox, loi bi c'est pour tout le monde. Amul aussi nag baal ma, ñëpp a ci yem. Loo def ñu teg la ci yoon. Moo tax ñëpp di moytu dëkk bi, ñëpp am jàmm. Donc ce que je dis daal mooy man état bi moom laa wax ne na dolli ay policiers. Déjà dana def liggéey ci réew mi yooyu, soit mu jox ko société privée yoo xam ne ay gardiennage la ñuy def, ñu jël long boobu dans un mois wala 2 mois danañ ko bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que bëggoo dem doxi sa soxla.
Jërëjëf.
Jëndu ci police ba ngoon.
Jërëjëf sëñ Ablaye, kontaan nañu.
Baal ma.
Ñu ngi nuyu waa Suède yëpp, yow kenn nga ci ñun.
Jërëjëf.
Ndeysaan, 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 kontaan nañu. Caat, ndax dégg nga kii njëkkoon woote fi mu doon waxee fi Alaaji?
Voilà, dafa am leneen lu mu ci yokk. Parce que mi ngi naan jikko bu demee ba yàgg ci nit, pour mu dindi ko lu jafe la. Te Tata Degen, defe naa ne baat boobu rek a tax sama papa Ndiaye loo di faral di wax naan booy dem kër, jikko da lay xaar ci bunt bi naan laan maa ngi lay xaar une minute, boo yàggee rek ma fekk si la.
Waaw.
Xam nga yenn saa yi nit ki dana am jóge ci lu bon, lu baax, viré bon moo nekk lu gën a yomb que nga am jikko joo xamante ne yow neexu la ba pare nga bëgg baax. Tata Degen, suñu waxantee dëgg dong, baax dafa nekk loo xamante ne dafa jafe. Baax, Tata Degen, nekk na loo xamante ne dafa jafe ba nga xamante ne foog nga am volonté dëgg pour que li la naqari ci yow mën a soppeeku. Je pense que sëñ bi, voilà, pour wàññeeku.
Pour wàññeeku.
Je pense que sëñ bi loolu dong la bëggoon wax. Et que tamit pàcc la boo xamante ne am na solo lool lool lool. Ndax boo ko xoolee ci angle boobu rek mën ngaa wax ne jikko borom pax.
Waaye xam nga li nga wax, Zey, lu am solo la. Waaye dama ni xam nga suñu diine yi nga xamante ne suñu borom bi jox nañu ko, rawatina suñu diine bi, daf ñu yombalal lu bëri. Nee naa rek ci kaw nga bëgg ko.
Waaw, ci kaw nga
Gis nga àddina bi, Zey, ci kaw nga bëgg ko. Xam nga li nga wax ne baax yombul, dëgg la. Baax yombul. Ndax tamit xëy bëgg wàññeeku baax nekkoon ci safaan yombul, ndax bés bu ne mu am lu lay ñoddi.
Billaay.
Dëgg la. Waaye ci kaw nga bëgg ko. Nee naa soo gisee suñu diine bi sax ñu indi baatu istixfaar, tuub, tuub, repentir. Loolu diine yëpp a ko am. Tuub. Ma ne tuub nag ba ca gën mooy tuub bu dëggu. Xam nga dañ fi yàgg depuis ba ñuy émission Alaaji ñu ngi wax baatu ruq mën a kan, baatu repentir, baatu tuub. Xam nga sànq dama la doon jox misaal ci tali bi. Wax naa la ne tali bi da ngay gis oto bu daw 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 day glissé, jékki-jékki ñu ne stop.
Mais stop dafa baax ci vie.
Dafa baax ci vie de, dëgg la.
Escalier sax soo gisee léeg-léeg da ngay yéeg ay cinq escalier, ñu def benn pause.
Marche, waaw.
Marche pause boobu sa vie ah.
Escale.
Ay escale. Escale, dégg nga. Escale nag nit ki dafa war a méngale. Gis nga, moo tax Yàlla mi ngi wax ak ñi mën a xool, ñi mën a seetlu. Ndax soo seetloo, soo xëyee benn jour di xool ci njanaaw yeeg picc yeeg lu ne, picc mi nga xam ne joxuñu ko dépense ak yooyu yëpp, soo koy xool di nga ci mën a gis vie bi, parce que Yàlla sàkk lu la bët pour que ngay xoole ni te doo gis. Moo tax gis nga ñi ñuy wax silmaxa, silmaxa awuñu. Silmaxa dëgg ci xol la. Kon nag yow aptitude yi la suñu borom bi jox pour ngay xool lim la defal, ba nga gis ne nit moo mën a tabax avion, nit moo mën a tabax tali, def ci stop, yéeg escalier tuuti taxaw, pause yooyu nag moo baax ci léeg-léeg nga toog introspection li ñu koy wax sa bopp. Kon moo tax jikko boo mën a am, léeg-léeg nga gis kenn koo xam ne am na jikko ju ñaaw sax te xamu ko, waaye ay waa këram dëkk di ko wax, ay dëkkandoom dëkk di ko wax, ay collègue am dëkk di ko wax. Léeg-léeg nga gis kenn ko ne yow sa jikko bi war nga ko changer de. Yaa ngi dégg, nga noté, nga ne ko ban jikko? Fekk ne yow naturellement ngay def noonu parce que fa nga jóge kenn mësula ko remarqué loo. Kon xam nga kon bonul ci yow, ba nga juddoo ba léegi noonu nga mel. Nga gis kenn ku la ko wax par exemple ci mbedd bi, sa benn collègue wax la ko, nga dugg ci benn taximaan xuloog moom mu wax la ko, di nga jékki-jékki tëj sa néeg, muy pajaas ak lu mën a doon, nga daal di toog nga ne waa mais man li ma njëkk wax kon loolu war na bon, naka laay def ba mu dañ?
Dëgg la.
Nga toog sànni nopp ku mel ne Njaay Loo muy wax, nga toog nga ne pourtant de kii li muy tem tey lii lañ may wax tout le temps, naka laay def ba mu dañ? Moo tax ma ne la wàññeeku bi, tuub bi, Alaaji, nañ ciy bàyyi xel.
Waaw, xam nga boo gisee sama diggante bu njëkk, kër goo dugg di nga fekk ginaar, fekk fa bëy ak xar.
Luñ doon doyee ganaar beeg béy beeg xar?
Dàq ki jikkoom bon di ko léeboo.
Waa kes boobu may ma ci tuuti balaa ñuy dem pause. Par exemple mu am lu la naqat si sëy, ganaar gaa ngi nii, nooy def?
Waaw, bu ñëwee di cof lu moomul, da nga cay profitoo kes ki ñàkk jom te jikkoom ñaaw, fu ñu teg lépp nga dem jëli ko.
Dégg nga.
Boo xamoon sa bopp réglé.
Yaa ngay wax jël kat ba ca kër ga. Dégg nga, waxin la.
Kooku bu dugub noppam.
Dégg naa loolu.
Mu cax boppam dugg néegam.
Dëgg la.
Xam ne rey nañu nag wi, waaye lépp ci cër ba moo ko jël.
Dëgg la.
Ñu ne kes sa ñaawaay bi, taarub ginaar. Boo génnee ñëpp weg la, boo duggee sa nguur kenn dootu la bëgg a gis.
Ak li ngay salte.
Ak li ngay salte.
Jeex na.
Mbalitum kër ga la ñuy léebu.
Dégg.
Bu génnee Mooy setum ginaar.
Setum ganaar mooy setum ganaar. Soo génnee ñu ne dir yanke la.
Bu duggee ci biir kër ñu Ma ñe loolu lañ daan.
Ah, xet xaw laa rey. Alaaji nag indi nga tem bu fi bëri ci réew mi.
Loolu lañ daan def.
Waa yeggali.
Loolu lañ daan def bu njëkk. Dañ daan rey aw nag, kenn ku ne am cam nar, ñu wax la nooy jëlee sam nar ak nar ba nga moom.
Moo tax Alaaji, xam nga man léebu man moo ma gënal xas.
Bokkul.
Man bugguma xas.
Bokkul. Xas xuloo la.
Waa man bugguma xas man.
Waaye taa diggéen tamit mbalit ak yooyu, taa diggéen lii ko xas barewul de.
Déedéet, déedéet, xam nga Di nga ci xam li nga moom te kenn du la ko wax.
Waaye taa diggéen Est-ce que c'est pas pire, hein?
Xanaa xamoo xas baaxul.
Xam nga caat. Li Sëriñ Abdoulaye sama sang bi wax.
Ndeysaan.
Benn jikko bu dar kiis amul. Tànk yaa ngi dund. Amul.
Dëgg la.
Kenn xamul nag kañ ngay faatu.
Dëgg la.
Moo tax la olof daf ni ker gooy bañ dee fekk la fa bu fa yendu.
Waa bu fa yendu.
Saa boo bëggee ko di si jikko te normal, teel la dëpp, ndax saa borom nag du wax kenn ban bis.
Dëgg la.
Boo teelee dëpp nag mu dimbali la. Ndax néew na ñaari kuy sémb lu baax te Yàlla du la jàppale. Boo gisee démb ñu naa àndandoo lëndëm la. Soo pressé di nga làmb lu dul jëriñ.
Dëgg la.
Waaye ni nga ba làmp yi tàkk nga seet fa nga jëm.
Dëgg la.
Boo yore jikko ju normal te bëgg soxna dégg dama gis koy woote fi léeg-léeg. Naa ko diggal sama roy waay kaay nga.
Ndeysaan.
Su ma doonee mag yàlla naa mel ni yow.
Ndeysaan.
Déggal.
Ndeysaan.
Kooku commencé na fi ñu toll.
Ndeysaan.
Balaa doonu diri yanke.
Ndeysaan.
Dina sol bu mu waxee ba léegi jikko ju rafet lay doon ndax déggal.
Ut ay repère rek.
Ay repère.
Ut ay repère rek, xale day ut ay repère.
Repère moom c'est-à-dire
Ay repère.
Kon caat dafa am loo xëy lii. Bu nekkee ci yow te intéressé wu la, nga am sa soroq. Xool dénk ko woy wi caat am.
Ruq bëgg naa ko deman.
Rey woy wi caat am. Ndax man jëkk ñi dañ daan dee ci pénc tagg la. Géwél yi. Tagg la, tagg la, tagg la, wax la li nga jomb ak li nga rus. Ak fa nga bokk. Ak jikko ji nga àndal. Am ko ne ci biir toogaay bi. Yéen bokk maam. Te yéen a bokk deret ba yaa ko gën jikko. Mu ne teg. Ba taggay ba yegg. Mu ni ñokket ak meram.
Dëgg la, caat du ma gën.
Ñu koy añ may dumaañ.
Waaw.
Dugg ci biirum néeg.
Waaw.
Ni fii laa dëkk, fii laa juddoo, sama ndey fi laa wàcc.
Dëgg la, te aw ma wii woy.
way wii Caat am. Dinaa fexe ba am ko ba bu ëllëgee fu ñu ko woye woy.
Dëgg la.
Am na.
Dëgg la.
Mooy mbub mu tilim. Saa boo koy setal.
Dëgg la.
Waaye borom a koy xam bu mu yóbbu ci xew.
Dëgg la, nañ dem pause dellu si. Caat, yaa ngi dégg fi sa papa di waxee.
Maa ngi dégg bu baax.
Caat nag damay yàgg ne suñ ci yoggee at yu tuuti di nga defuloo, parce que li ngay dégg a garaaw. Nañ dem pause léegi dellu si ba tey ci kàttanu Yàlla seen émission Wareef ci Télévision Futurs Médias.
Li may dégg.
Lancé nañu dem dellu si léegi léegi. Jërëjëf. Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu si waat ak yéen ci seen émission Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi. Dégg ngeen thème bi, dañu ne jikkoo borom ba ci biir pax. Loolu ak point d'interrogation nag lañ ko àndale pour laaj ndax loolu lu wér la. Waaye tamit nag nasaraan di wax ne chasser le naturel, il revient au galop. Doy na waar torop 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 torop. Am na ñu naan ne wàññeeku weesul, ndax nag ñoom d'accord ñu ne yor jikko safaan ba deewaale ko, ñoom dañ koy bañ. Am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ne jikkoy safaan tout le temps nit ki daf koy woyaale. Alaaj daal coow li bëri na lool loolu, même ci pause bi nit ñaa ngi coow. Mu nekk zëy wax boo xamante ne yéen ñii jeunes yi, soo leen dégloo alaaji, yéen jeunes yi sax laa bëgg a xam, yow mi porte parole jeunes yi, lan moo ci seen gis-gis? Ndax tamit am na jeunes yu bëri yoo xamante ne que ay safaan rek la ñu gis ci ñoom. Mais suñuy màggale am naa yaakaar ak expérience àddina bi dina deñ.
Dëgg la. Dañuy Gis nga tata Degen, ci micro trottoir bi nga xamante ne def naa ko ci jikkoog borom pax, jeunes yu bëre boo leen waxee jikkoog borom pax, soo automatiquement dañuy aal au fait, parce que dañ siy gis seen Dañuy mer, dañuy wax ak xadar.
Aalu moo ci ban? Aalu xamoon nga ne Aalu mooy mer.
Mënta ne. Voilà, munuma ci d'accord, parce que d'habitude dañ lay gis en tant que jeune ngay dox, ñu gis safaan si yow, ne ah, jikkoog borom de pax. Ce qui fait que ñoom baat la boo xamante ne dañu dem ba dañ ko approprier.
Ah, ni ñu koy déggee Dafa mel ni dañ leen di ko Bëgguma xas man.
Ni ñu koy déggee. Dañ leen koy xasee. Moo tax sànq Moo tax sànq ma la doon wax baat boobu dafa mel ni xas.
Noonu la ko jeunes yi gisee.
Voilà, parce que en général dañ ñu koy xasee. Nga def dara, au lieu que ñu woo la yedd la, dañ la naan jikkoog borom de pax. Loolu mooy yow amatuñu yaakaar ci yow ka nga changé, amatuñu yaakaar ci yow ka nga doon nit ku baax.
Te xale nga.
Te xale nga.
Ñu war la encourager.
Voilà.
Pour nga jubbantiku.
Voilà, mu mën a jur nag ñaar, tata Degen. Mën na jur ñëg ci nit ki ba nga xamante ne dootul sax jéemati def effort pour changer. Mën na def jom ci nit ki ba nga xamante ne dana ne lii dana dañ. Bés dana ñëw baat bi kenn dootuma ko waxati. Moo tax baat la boo xamante ne daal jeunes yi nanguwuñ ko dégg. Sérieusement, da nga ciy wax mënuñ, dañuy mer automatiquement, parce que dañ ci gis seen bopp commencement ba fin. Mu am nag jikko yoo xamante ne neexu leen, ñu bëgg ko changer, ñu bëgg leen gëmloo ne yow fu mu nekk ni yow pare nga, sa jikko ji moom ngay deewaale. Xam nga Du leen, xam nga mënul neex nit ki, parce que nit ki ne tata Degen am nga loo xamante ne neexu la.
Waaw, du leen neex.
Yenn saa yi nga wàcc journée bi nga def ci wala nga wax ci loo xamante ne neexu la.
Balaa ngay tëdd soo ko xalaatee ne lii kenn dootuma ci gisati.
Mais tata Seetu bi sax doo ko xool.
Dëgg la.
Soo rombee seetu bi sax nee ngay def doo man boog daf may dal.
Dëgg la.
Wàcc mu wóor ma ne tey wax naa nit loo xamante ne waruma ko wax. Su ma duggee, wóor na Yàlla mi ma tim, seetu bi dama koy rus ne jàkk xool ci sama bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Kon nit ku ne nit nga rek. Nit moom bu parfait amul. Te nit moom mooy soppeeku. Mais nañuy bàyyi surtout ñun jeunes yi di ñu xasee jikkoog borom pax, parce que mën na def ñaar ci nit, mën na ci def jom comme mën na ci def ñëg. Te ñëg ba na tata Degen du garaaw la.
Dëgg la. Dëgg la. Xam nga man Alaaji, man ci sama jëbb bon yedd daf maa dàqal xas ci xale, ci jeune. Parce que léeg-léeg nga gis jeune sa benn moroom sax boo xamante ne que mu ngi ci safaan, wala mag moo xam ne mu ngi ci safaan, pour man oo ko créer condition yoo leen waxtaanee, nga ko koy benn bennal di ko wax ni lii du cëram, nangam ak nangam, dafa appelé à être kilifa bu mag, appelé à être royukaay, nga ko koy waxee benn bennal moo may gën xas yi nga xamante ne ñu ngi koy.
Dëgg la.
Alaaji, nañu bàyyi di xas xale yi.
Xas.
Xam nga am na ñeneen choix la nag, mais man pour man xas bi man du lu gën.
Du lu gën.
Xale dóor du lu gën.
Du lu gën.
Xale xas du lu gën. Man daal pour man jikko joo xamante ne nekk na ci xale koo xamante ne mu ngi ci butu àddina di jeune, muy sa doom wala boog nekk sa man sax, pour man doom sama moroomu doom bu ne doom la, boo jur ak boo jurul yépp, li cay gën mooy nga xamal ko moom boppam ba nga xamante ne wax ko ne yow xajoo ci lii. Pour man loolu dina tax jikko jooju dañ ak laaj.
Waaw, xam nga boo gisee mag ñu njëkk ñi démb te ngeen kenn du ñoom. Dañ daan yar te ñett dawuñu ko def. Du ñu xas, du ñu toroxal, du ñu dóor.
Waaw, benn neexuma ci.
Bu njëkk mag ña.
Dëgg la.
Dañu naa jàkk seen bët ñeent. Ñoo xam li ñu la wax te baat du jib.
Dëgg la.
Nga dëpp def la ñu wax.
Dëgg la.
Maa ñoo xam ne yaa ngi ci erreur. Nga dëpp dindi lool.
Ci seen jàkk kese.
Ci seen jàkk rek.
Dëgg la.
Waaye li ëpp solo ci àddina li ñuy xewal léegi mooy dañuy jéeñ matt gi desoon ginnaaw ci biir taal bi ndax mu yànji. Mooy mbooloo day toog, nga xas sa deret.
Dëgg la.
Toroxal sa deret.
Dëgg la.
Ci biiri nawleem.
Dëgg la, ndax mbooloo nag dëgg dëgg Alaaji, nit ki day gis boppam.
Mën naa
Nit ki soo koy gàgganti doo ko gàgganti ci mbooloo.
mën naa gis boppam, mën naa sànk boppam.
Ah.
Yedd boo déggee man la yërëm a ko gën. Waaye ba àndeek yedd ak yërëm nag, boroom day jóge ca lam nekkoon bu jubul.
Dëgg la.
Xam nga amada mag mu baax, ku ñëpp xam. Dafa amoon gan goo xëy am na 70 at. Te mag mu bi jaaw te xamul boppam. Moo jigéen yu jubal la yam. Xamul saas lu weesuy duma.
Cay.
Dégg li wax de.
Dégg naa ko. Mag mu bijjaaw te xamul boppam. La ko méngalee kay moom moo ma neexul.
Moo jigéen Yow koy bàyyi.
Demal.
Mu def lu mu lekk tuur ko.
Tuur ci ndab.
Gane si ko.
Tuur ci ndab.
Waaw, ci suuf.
Laa ilaha.
Gane si ko.
Waaw, mooy li ma bañ rek.
Ay njor rek. Xale yi mënatuñoo lekk dara ndax lépp nga ci suuf. Ñu wax ko sëñ bi. Te ko day wax di yàlla bu nu soñoon daal nga berno ndax sa gan gi dee ngi nii lor kay xool fa mu toog. Mu daal di bàyyi ba guddi jot. Woolu ko mu ñëw. Mun ko démb ngi fi ñëw ma am baat ma la waroon wax na ngi jéggal ma. Ndax xam naa sa ngan neexul. Ndax ñi ma lay boole turkatu ñam lañu. Te kilifa nga.
Dégg nga.
Ma bëgg laa jox yar ba ko tuuratu ñam fajal ma ko ndax du si jikko.
Gàgganti na ko.
Mu daal di koy jox yar yi góor sëñ bi yor yar ba gan ga. Ba ñuy teg booli bi. Mu laxas ko ci ñaar loxoom ñaari yoon.
Di màttatu.
Mattu.
Naan xale yi.
Mais xale yi ku tuuratu fepp rek dinaa ko saafara. Xale yi ne ko alhamdulilahi rabbil alamin fepp tuur ak suuf.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Xoolal boobu yar.
Xoolal démb.
Dégg naa.
Ak boobu yedd. Te baat ñaawul. Amul xaste. Gan gi xelam dal.
Man yii laa bëgg.
Dafa am loo xay as gor. Dafa am lu koy ñuulu. Ba mu bax.
Dëgg la.
Bu sippee rek aw yoon.
Dëgg la Alaaji.
Kon jikko nu mu mën a mel ci àddina tànk yaa ngi dund. Su ñaawee nag gaaw te dëpp, gaaw la dëpp. Ndax dee day bette. Kenn xamul fu muy amee. Gaaw la dëpp.
Ci kaw.
Ci kaw.
Nga xam.
Bu la soppee.
Nga xam ne ñaaw na.
Nga xam ne rafetul.
Waaye Alaaji loolu tamit àndandoo da ciy am solo.
Waaw, xam nga àndandoo.
Ndax am na yenn jikko yu dër kiis yu bon yi.
Xam nga, soxna Dégène.
Soo amee àndandoo yu mel ne yow doo xam ne yaa nga ca.
Soxna Dégène, àndandoo ñaare heure boo xamee bi am na lu mu sol ci yow.
Ay du doo
Te munte deñ. Say waajur seetaan nañ la.
Ah, su fekkente ni ci kër ga nag nga tàmbalee.
Ñoo yem.
Waaw, boo tàmbalee ci kër ga mooy.
Waa génn am àndandoo bu ni mel.
Waaw, boo
Alaaji am na ay xale yoo xam ne amul sens de.
Amuñu sens.
Waajur yaa safaanoo.
Waaw.
Koñ ba safaanoo.
waaye Am na waajur yoo am na xale yoo xam ne amuñu sens. Waaye am nañu waajur yu am xaas. Am na xale yu amul sens. Waaye am nañu waajur yu am xaas. Am na waajur yoo xëy saa bu seen doom génnee, bala ñoo tëdd ci lal, lu neen seen bopp dañu ko yëlëb ba remplewaat ko.
Waaye xam nga Xam nga ban paquet laa lay jox?
Xam nga lu koy indi.
Dama ne la xale bi nga xamante ne juddoo na ci kër gu safaanoo, màggoo ci kan bu safaanoo, kooku Alaaji foog mu am ndimbalu suñu borom. Loolu xam nga lu tax? Xam nga non, xam nga tubaab dafa ni le milieu détermine l'individu. Alaaji, dama ne xale yi comme ñu ngi ñuy déglu nañuy ut ay référence.
Waaw, yow yaa yow xam nga nag danga dégg da ngaa tudd làmbi golo.
Waaw, lambi golo kon nu mu mel?
Ku munta yëg bokkoo. Kër gu lëj te ko waroon a jubbanti lëj. Muy tegale bu dëngee la jiitu la. Jub du fa am.
Waa loolu nag laa bëgg nag mu dañ.
Gis nga
Xam nga ci kaw lan? Laaj ma lan, laaj ma lan. Caat, xam naa yaa ngi bax.
Non.
Ndax xam nga kër gu lëcc, koñ bu lëcc dafa am ci jamono bi jeex. Xale boobu su fekkente ne que màgg na te génnul ca kër ga ci xelam, génn ca koñ ba ci xelam, dem uti référence, du sotti.
Waaw.
Moo tax loolu dafa am xale yi too ñooñu tamit dañuy déglu. Dañ leen di wax ne wàññeeku weesul, maanaam su fekkente ne gëstu nga sa biir kër, gisoo ca référence, toog sa biir koñ la amoo fa référence. Ndax man gis naa benn femme boo xamante ne dafa xëy suba fekk ma ci rajo. Alaaji, maa ngi ci rajo. Ne ma soxna Dégène, mu ñëw mu ne dama bëgg nga dimbali ma pour ma toxu. Ma ne ko waa nu ma lay dimbalee pour nga toxu? Mu ne ma parce que dama nekk ci milieu am ñetti doom yu góor. Nekk ci milieu boo xamante ne sama doom yu góor yi su ma leen génnewul ci milieu ba ne milieu ba la ñuy mel te fa ñu nekk dara neexuma ci. Gis nga day am.
Gis nga Tata Degen, pour que xam nga nit dana bon te du xam ne dafa bon.
Pour mu ràññee lu bon ak lu baax, foog muy gis bon di gis baax.
Dëgg la.
Su fekkee Voilà, am choix, xool ne bii kat mooy bi bon bi, bii mooy bi baax bi.
choix.
Mais su fekkee ne da nga nekk xale, judd ci kër goo xamante ne safaan rek la ñuy def, safaan rek la ñuy wax, nga génn ca koñ ba naka noonu. Xëy na nag naam léegi am nañ chance boo xamante ne nit ñi dañuy génn ba nga xamante ne suñu génnee danañ mën a def différence entre bi nga xamante ne moom moo baax ak bi nga xamante ne moom moo bon. Mais tant que amuñu ñaar yooyu ba mën a xool ban lañ ci war a mën a topp, Tata Degen moom si bi ñuy gis rek, Tata Degen moom la ñuy mën a topp. parce que Lu ñu mën a wax, tubaab bi wax na ko, Tata Degen, le milieu détermine l'individu.
Xale éponge la.
Mais Yàlla baax na ba nga xamante ne léegi milieu yi bëri nañu, environnement yi bëri nañu, te nit ñi, Tata Degen, fu nekk la ñuy dem.
Dëgg la. Xam nga dama lay wax ci exemple rek ne xale yi aussi léeg-léeg dinañ dugg seen ruq mën a kat am prise de conscience. Dafa am benn Ban ci?
Xawma fu mu ko juree. Daawoo dégg ma kii de xawma.
Kii waa xaw
Niruwuma. Waaw, dëgg la.
Kii de nuruwuma.
Dëgg la.
Mbaa nga ne cay biir xale.
Dëgg la.
Moom de nuru li waajuram.
Dëgg la.
Moo gën i waajuram.
Dëgg la.
Bari na.
Bëri na, waaye dafa am benn paquet bu ma lay jox, ma dellu si ci li nga wax léegi nii pour wax la tamit yar dafa am solo. Dafa am benn xale boo xamante ne nii que dafa màggee États-Unis, juddoo États-Unis, màggee fa. Xëy suba nekk ci système mu gang yi. Xam nga nekk commencé nekk bandi. Xam nga baax li ma la wax, ñuy fowee gën yu comme yi ngeen xam, xam nga baax li ma la wax. Mais dégg naa ne moom moo xëy suba, yaay ji sonn ci loolu, moo xëy suba ne këpp këpp yaay ji. Ne ko yaay, mu ne ko dama bëgg nga yóbbuwaat ma Afrique, ma ñibbi. Yaay ji ne ko, mu ne ko fii su ma fi toogee 24 heures sànku. Mu ne ko man maa xam ne koñ bii fii ma toog ni su ma fi toogee lu dayu ni tarfatal ay ni rek sànku. Xale bi jël, yaay ji jël paasal ko, ba léegi ma nga Afrique. Parce que bi ma toogee di ko wax, muy toog, mu ne man sama doom moo toog ne ma yóbbu ma Afrique ndax fii ma toog nii baaxul. Fekk ni duggoon na ci système mu gang ba nekk bandi. Xam nga moo tax ma ne xale yi léeg-léeg dañuy toog am prise de conscience. Mais les beneen paquet, alaaji, bi ma lay wax ne jikkoog borom pax, li tax léeg-léeg tamit nit ki di wax ne kii dafa mel ni bokkul ak ndeyam dara. Gis nga, moo tax sooy jug di maye sa doom ak sooy jug di yóbbu sa doom, yóbbu ko ci borom jikko ju rafet. Ndax léeg-léeg xale nga joxe ko ca ba muy ndaw, mu màgg ñu indil la ko, nga gis ni bokk leen Bëkki démb rek maa ngi ko doon waxtaane, koo xamante ne benn doom bu jigéen la am, te fekk ne doom bu jigéen bi ni mu mel dara neexu ko ci dara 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 dara, dafay wét di jooy.
Dëgg la de, billaay.
Parce que yarul doom bu jigéen bi, maamam nga ko jur yàq na xale bi boo xamante ne xale bi su waxee du ko xàmmee, su doxee du ko xàmmee, su jëfee du ko xàmmee. Gis nga jikko yooyu nag, alaaji, naka lay def ci ba effacé ko, moom mi ndeyam bi nga xamante ne dafa dem ñu indil ko ko mu teg 20 at mel noonu, loolu lu ciy pexe?
Waaw, xam nga dangaa jeexal wax ji. Man njëkk ñe dañ daan testé, dugg xalwa, listixaar, soog a génn. Bala ñoo mas a jël seen doom di ko joxe, dañuy xam fan la jëm ak ki ñu koy jox kan la. Ma daanam bu njëkk yarawaan lañ daan def bu njëkk. Bala ñoo may seen doom nit, dañu xam ki ñu koy dénk kan la.
Alaaji, doom de, doom ndax des na koo maye?
Wax dëgg Yàlla.
Doom deesu ko.
Maye.
Non, déggoo ma dama ne xale bi ngay jël di ko joxe, bala nga koo jox da ngay xam ki nga koy jox kan la. Mook doom ji nga jël di ko may jëkkëreyam. Foofu laa waxee. Dama wax toujours ni la yarluwaan li ci ëpp ci mag ñi likk ñu daan def. Ku si mës a ñëw dañ lay feetal. Ndax jikko ji ngay indaale, tubarkàlla, ak daraja ji ngay indaale ak xam sa bopp ngay indaale, dañu daan feetal. Boo masaa dem ba ñëw mu ko laxas sa yam la mag ña daan def.
Ndax jikko yam daan fekk.
Ndax jikko ya lañu leen yawe woon. Ba ñu demee dañ ko ñulu gaat ba bi ñuy ñibbi si mën nañ nekk ci kër gi, mën na ci dëkk bi te kenn du leen sikk. Am na boo fekkee ne koo xam nga dafa dër kii ci jikko ju bon, nga jël sa doom tàbbal ko ci biir tamit xale bu ndaw, la muy sol ci boppam dindi ko dootu gaaw. Waaye bu ñibbisee ndeyam am lu ko naqari ak baayam.
Looloo xew nag.
Gis nga, Tata Degen, Sa doom daal, soo bëggee mu am jikko bala neex, wax ci mooy danga koy téye ci sa wet.
Xam nga looloo xew nag.
Parce que nit ñi bokkuñu nu ñu yare. Gis nga li nga wax ni, Tata Degen, bëri na fi cas yi, bëri na fi, parce que lii yar moo bëri.
Lii yar Tata Degen warul bëre, ndax su bëree rek xale bi am jikko yu bëri. Su fekkee ne Tata Degen da ngaa bëgg sa doom am jikko ba la neex, nga bëgg ko yaree na la neexee, te da nga koy xëcc teg ko sa wet. Doo ko jox maam, doo ko jox tante, doo ko mayee mu dem feneen. Wóolu ci sa bopp dong. Loolu kese moom moo andi yenn saay ay baatu xaw ma foo ma toppee, xaw ma jikko sa jikko ji foo ko jëlee. Mais parce que du yow yaa ko def ci moom. Toujours da ngay gis en général différence entre xale yooyu ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal. Ci lu baax nag comme ci lu bon, parce que yenn saa nga gis kër ga yëpp safaanoo, am koo xamante ne da cey génn.
Ñu naan yow
ñëwaat, voilà. Am mu am différence, mais defe naa ne daal li gën ak waajur daal jikko ak yar moom moo ko war a def ci doomam. Moom moo nar a nekk première personne boo xamante ne moom moo ci war a contribuer, te loolu moom mu nekk ci wetam rek lu ko mën a
Al gis nga caat, pour rejoindre yow ak Alaaji sax fi ngeen waxee. Bu njëkkaan da nga daan joxe sa doom ci ay référence.
Daan na am daan joxe.
Xam nga bu njëkkaan da nga daan gis ku la doy ci xam-xam, ci kiiw, ci lépp.
Bari na.
Xam nga baax na nga xool kooku mu doy la ci lépp, mu doon exemple ci lépp, nga xëy suba jox ko sa doom pour que mu mel ni moom. Yaa ngi dégg baax la. Mais léegi nit ñi dañuy joxe doom pour débarrasser wu. Da ngay gis kenn koo xam ne njaboot na, xëy suba sànni benn doom Thiès, dem Mauritanie sànni fa benn doom, dem Mali sànni fa benn doom, ñëw Yëmbal sànni fi, ñëw fii sànni fa doom yooyu yëpp pour débarrasser wu. Parce que jur na ay doom te mënu leen téye. Kon yow joxe woo ndax jikko, da nga joxe ndax conjoncture, joxe tamit ndax bëgg lu yomb. Ndax yow xale yi cherché wu ñu juddu nga xëy. Kon nag ñoo ñëpp dañuy dem calquer fa ñu jóge, ñëw indi ku ci nekk. Fekk ne ës na, te ñu ci bëri dañuy ñëw ci âge crise d'adolescence, âge affirmé wu.
En général âge boobu la ñuy ñibbi si sax, parce que dootuñu leen mën a la ci dara.
Dootuñu leen mën a téye. Yow soo toogee nga naan xaw ma foo ma toppee. Bon bi nga doon fekk ne sa biir la, sa boutique la. Loolu tamit problème la. Mais Alaaji, tout ça pour wax ne baatu jikko ak borom pax, pour man bi ñu ko yëkkatee dafa mel ni baat ya ñu doon wax fawee ko ca Kocc, naan jigéen soppal te bul wóolu, naan doomu xawma lan.
Doomu jiitle du doom.
Doomu jiitle
jiitle du doom.
Mag mat naa bàyyi ci réew.
Mag mat naa ba ci dëkk.
Xaw ma ay doomu bàyyi, xaw ma lan genre yooyu.
Soppal te bul wóolu.
Waaw.
Buur du mbokk.
Buur du mbokk.
Waaw.
Kocc ma ko waxoon nag. La tax ma waxoon ko ne lépp da ko firi, waaye aw noo yoon moo ko muccal.
Te yooyu yëpp dafa xeewi léegi nag.
Waaw, waaye amoon na ci moom.
Mooy comme baat bi rek.
Waaw.
Jikko ak borom pax.
Ndax ba mu jëlee am tubayam, doomu ji leem da ko ni sumil tuba ji ndax buur da laa woo te bëgguma deret taq ci.
Buur da laa woo te bëgguma deret taq ci. Loolu mooy dañ lay rey.
Waaw. Sumil sama tubay. La buur ne woon koo xam ci Kocc Barma ma jox la tëngi ji leem te lépp dama koy def or. Soxnaam su ndaw koo wax. Daa tëdd ba xaaju guddi mu jooy, rangoñ tuxu sa Kocc. Mu ne ko lan ngay jooy teew rek laa sopp. Mun ko soo ma soppoon doo mën a bës sa bàq sa jubbi yi. Kon nag ma wax jub bu ne lu mu wundu. Bu ko defee sama mbëggeel xam ne dëgg la ci yow. Mun ko ah, wóolu nga sa bopp. Mun ko bëgg laa tax ma laaj la ko ngir ëllëg ma sàmmale la ko. Mun ko bankal sa baaram bank. Mun ko jubbi bii mooy jigéen soppal tubal wóolu. Di nga la ma ko wax moom ci boppam. Bii buur du mbokk. Bii doomu jiit la du doom. Bii mag mën naa ba ci dëkk. Ñu bàyyi ba xaaju guddi mu dem ca boor ni ko loo waxoon? Mu ne ko xam jubbi yi ma def la. Mun ko xam naa ko. Mun ko waxal ma bank. Ñu teg ci diir mu yéenam ndënd. Ñu ñëpp day ci péej bi te Kocc ñëw. Kocc ñëw yéeg. Ba muy dem daal doom di jiite da ko ni tuba ji moom summi ko ndax maa ko moom du bëgg mu takk deret. Ba mu yéegee da ko ni loo waxoon? Mun ko xam sama jubb na ma rey. Boo ne ko bankal mbokk mokk ko yëpp. Mun ko bankal, mun ko benn dama doon bóor du mbokk te jigéen a jigéen soppal te bul wóolu te moo la ko wax. Mun ko waaw. Mun ko bi ma ñëwee tubéy ji ma soloon sama doomi jiitle ko moom. Te dama ne bu mu takk deret. Mun ko waaw. Bañ ko taxalee ba bar koo rey, xam nga lu mu wax? Maga dañ ñoo ket ni ko daaw demba. Mun ko naam faal. Mun ko boo reyee kii ban wantaas nga am? Doom way. Kocc Barma doomi Barma jéey dëkk ña ndey mu jóge jëmatil wàcc njonge faal. Boo ko reyee loo koy reyee? Boo ko reyee perte te amulul benn maanaa. Buur ci dëgg buy rey day rey ko mata rey. Mbaa mu rey lu ko jar, mbaa bu rey ko ba léegi nga am ca way. Mu ne tekk ba ak mun ko moo ne wax nga ma dëgg de. Kocc mucc ndax baatu mag maa tax. Seetal boor ñoo bokk maam. Waaye da koo bëggoon a rey. Moo tax mu ne buur du mbokk. Loo jëflante ngoon na nga ko xam.
Maanaam baat yooyu yëpp daal lu mu dund la.
Lu mu dund la.
Dëgg la.
Ba mu ko dundee ba far rek daa far. Ndax bari na ñaari góor gu ñuy sikk tey di ko way. Jigéen a tax mu ne ci daali. Jigéen a ko soppi.
Dëgg la.
Moo ko teg ci yoon.
Dëgg la Alaaji.
Moo ko wane lekki bokkam.
Dëgg la Dëgg la.
Moo ko wëlbati. Ba teg ko fi mu ko war a teg.
Dëgg la.
Ban na tey góor gu jekk doomu ji ma ko dimbali.
Dëgg la.
Waaye ay doom fonkatuñ ko.
Dëgg la.
Bari na tey ku jekk buur la dimbali.
Dëgg la, Alaaji.
Bari na tey ku nekk ci yoon maga la xelal.
Dëgg la. Kon loolu yëpp pour wax ne dafa am ay baat yoo xamante ne dafa nekk ci société bi ba Xam nga baax li ma la baat yooyu nag dafay jot, Alaaji, ñu koy indiwaat pour xool ndax duñ ko réviser waat.
Réviser waat. Waaw.
Xam nga ndax lii rek mooy lii benn ci jikkoog borom pax. Am na xale boo xamante, amul xale boo xamante ne musuta dégg lii. Boo xamante ne que ci diggu ëtt lañ la koy ah dimbali ma jikkoog borom pax. Dégg nga, nga nekk jeune fille ñu sànni la ko. Loolu mooy nii rek nga mën a mel. Ala bul jéem a sax changé. Yow nii ngay deewee ci sa bon gii ngay deewee. Fekk ne nit nekk na ci safaan toog laa la wax, yaa xam ci baar la lay fekk, yaa xam ci mbedd la lay fekk, yaa xam ci néegu góor la lay fekk, fu mu la mën a fekk nga toog jékki-jékki ne ay waay waay fii su ma fi dee fekkoon wii woy lii du sama cër, nga delluwaat ne naa dem ñu jéem a baax, même su doon fraction de seconde la. Moo tax xale yi aussi nañ leen may chance li Zey wax. Alaaji, bu ñu xam nga lan la, xam nga société nag dafa gaaw a condamné. Xam nga Zey, la société condamne vite. Gaaw a jugé, gaaw a condamné. Te condamné yàlla rek ko moom. Waaw, condamné mooy loolu. Te dafa am yoon yoo xam ne cëru suñu borom la. Maanaam wax ni nit ki li koy topp ba ci biir pax, loolu yàlla rek ko xam nga loolu tamit nañuy léeg-léeg di dulier wax yi, bàyyi condamné yi, ndax dafa am ay baat yoo xamante ne baatu condamné la yoo xam ne société bi yàgg nañ ko dégg, Zey.
Yàlla rek ko
Xam nga sax dégg nit mën naa juddaale góom, waaye su dayoo diir mu doonub liggéey.
Dëgg la, wér.
Waaw.
Wér, wow koŋ.
Waaw.
Wow koŋ.
Nit mën naa juddaale ab góom, ñu ne ko si sikki si moom ngay deyaale, mu daw ab diir mu doonub liggéey ndax wér na.
Ci mbax rek.
Te dafa bari wax yedd yoo xam ne yi jaay sa doom la. Su mbooloo toogee ngi wutal ko benn baat.
Daf koy topp.
Nii nga war a mel te nii ngay mel tax ci ngay dee ndax ci jikko ju bon.
Waaw, fu muy sëyee nag dañuy naan ndey jaa ko Dañuy naan ndey jee ko ko wax.
Bu dee waa loolu laa bëggoon wax sax. Sa waajur. Sa waajur.
Ah, dañuy naan ndey jee ko ko dafa
Gis nga tata Degen, yenn saa yi nit dana def erreur, mais jikko jay topp ci erreur googu nit ñee koy def ci moom. Parce que imagine toi nga def erreur bu ndaw, ñu garaawal ko, xas la si ba yow. Tata Degen, imagine toi nit boo topp topp ko jikko jikko borom pax, sa jikko ji du dañ, mais bu yàggee moom si boppam dana toog ne man kat nii laa mel, mënuma ci dara.
Mais dama lay jox vas-y.
Xam nga Non, vas-y, vas-y.
Vas-y, dama lay jox exemple sax. Wax naa la fii benn bés. Dama mës a dugg ci benn supermarché di def ay courses. Mu am xale boo xamante ne bu ma ne si mais tata yi bàyyi ngeen benn thème boo xam ne un mois sax doy ci woon. Ma ne ko thème lan? Mu ne ma drogue. Ma ne ko ah, mu ne ma ndax man mii dama ci bëggoon dugg wax ak jeunes yi. Ma ne ko tax? Bu ne parce que man jënki laa woon. Ma taxaw bàyyi lépp lu may def, Alaaji, xam nga programme laa bëgg. Ma ne ko doom luy jënki? Mu ne ma drogue, héroïne, fóon, jamu, lu ne def naa ko man mii taxaw. Ma ne ko ah, dégg nga. Kon xam nga ba ngi ci woon. Ba génn ci ba ne bëggoon na dugg ci pour yee jeunes yi. Ma koy expliquer, mu ne ma amul fii ci réew mi ku fiy jaay wala ku fiy drogué koo xamante ne xaw ma ko, jënki yëpp laa xam. Mu ne ma ñëpp, parce que dama nekkoon ci milieu bi. Waaye sant yàlla bi nga xamante ne que xëy naa léegi bàyyi. Ma taxaw di ko laaj naka la bàyyee. Mu ne ma ne sama yaay moo gaañu, mu def ci man loo xam ne dootu ko defati ci nit. Mu ne ma sama yaay moo gaañu, te ba sama yaay di gaañu yëguma ko, parce que boobu maa ngi woon ci àll bi, kenn xamul foo may seetee, ndax bii rek laa doon def jamu ak loo xalaat. Mu ne ma waaye tey alhamdulilah rabbil alamina. Mu ne ma du waxtu du ma raw, li ma rëccu mooy li ma weesu, waaye li nekk sama kanam maa ngi ñaan yàlla. Xam nga kooku, alaaji.
Waaw, xam nga dëpp daal di dëpp daal diggan.
Du wees.
Ah.
Dëpp daal
Du wees. Kon lu tax kon ñuy kooku ku ko fekkoon ca lam daan def, xas ko ne ko jikkoog borom pax.
Jikkoog Borom pax.
Mu tël xiis ñëw seen kër, ñu ne ko li ngay bon, xam nga ni nii ngay deewe jikkoog borom pax.
Tata Degen, réaction am sax dangay xam ne yaayam musu see sonn, musu see taay, ndax xam nga yaayam génn na àddina, mu am kum ci rus ne sama yaay la ko naqare woon ci man dootuma ko defati. Mais imagine toi su doon parent la boo xamante ne yàgg na wax doomam baatu jikkoog borom pax.
Waaw, mais bu fi jooy de.
Non, jooyu ma de.
Da nga sensible, yaa ngi dem de.
Jooyu ma de, non, jooyu ma, damay waxee ak xol rek.
Waaw.
Xam nga yaay jooju da lay wër ni kii yàgg na jàppale doomam. Ba tax na génn na àddina, doom ji décidé ne sama yaay la ko doon naqari dootu ko gisati.
Moo tax yaay du xaddi. Gis nga sëy, Yaay warul xaddi.
Warul xaddi. Warul xaddi.
Ndax ñëpp suñu xaddee bàyyi. Xam nga léeg-léeg nga yor sa benn doom, ñëpp ne la dafa bon.
Ñëpp.
Ñëpp.
Billaay.
Bërki démb ndeysaan dafa am benn message bu daw yaram boo xamante ne ni que maa ngi benn femme mu ma ko bàyyi ci téléphone bi. Ne ma dama am benn doom buy naan naan gu metti. Xam nga baax li ma la naan gu metti, léegi nag ma bëggoon ku ma ci dimbale. Xam nga yaay su ñëpp bàyyee ne kii du baax, yaay moo war a kii. Moo tax léeg-léeg nga gis kenn koo xam ne teraangaam wër ko mu jooy.
Xam nga jooy ga muy jooy mooy lan? Mooy fa ma jaar, ki ma doon gàgganti, ki ma doon jubbante ba ma am li fekkewul dara. Dégg nga baax li ma la wax? Moo tax dafa am ay baat yoo xamante ne ndey mooy weddi mu doon gàkk-gàkk ci kaw doomam, wala boog Alaaji.
Waaw, xam nga Déedéet.
ndey kenn mënu koo fay nag.
Te tam dañu wax ni bonuk doom li ci ëpp ndey du ko xam, waaye am na ndey yu koy xam.
Dëgg la.
Wi ñu wala nag moo dul jaar yoon.
Dëgg la.
Da nga damay wax toujours ne léeg-léeg nga wax sama doom baat bu mu sa dégg te doon jikkoom.
Dëgg la.
Waaye yaa ko def ci moom ndax moo siiwu.
Dëgg la.
Ba ñëpp siiwal ko.
Dëgg la.
Te léeg-léeg nag it nga ñëw mbubb mu ñaaw, nga bëgg ko solal nit ngir jikko yi ngay dégg ci moom te mérito wu ko ndax amul.
Dëgg la, gis nga.
Dooral dafay yàgg, dooral.
Dëgg la.
Dafay yàgg.
Duural mooy lan?
Dooral mooy wax jikko ju nekkul ci nit. Yàgg na fi.
Maanaam sosal ka daal.
Sosal mooy dooral.
Moo lëmbee réew mi.
Moo yàgg.
Cay lii.
Xam nga dégg lépp solo mooy toujours ndey cër bi mu am ci doom, su ko bàyyi doon gunge, doom mën naa jub. Su ko bàyyi doon gunge rek doom mën naa jub.
Dëgg la.
Waaye ëpp na fi ñu toll ñaari borom kër gu xam ay doom te bokkuñu ndey ak baay. Faw nga dugal ci biir salu ak farfar gu da ngay bàyyi ña si des ak seen ndey. Bu amul sens dool lool, xale mën nañoo xaddi ndax cër bi ñu leen jox mérito wuñ ko.
Ci kër gi.
Ci kër gi. Du jeex.
Gënaat la bi.
Gënalaat bi. Li ko ñaareel toujours nag mooy dama la ni noo mën a mel ci àddina te la nga ni teg xool doomu aadama di dem ak na mu meloon, mën na laa wuñu te kenn du la yedd. Du jeex.
Dëgg la.
Xam nga digga dama ni autoroute bii mën nga ci xam àddina te kenn du la yedd.
Ci naka?
Oto boo yor bu doublé oto, jël sa tànk loxo génne, montre bi feeñ mbaa or, doxal 10 minutes oto doublé la.
Dëgg la.
10 minutes rek laa la may.
Dëgg la.
Oto doublé la.
Dëgg la.
Bu kooko ne kangaree ba génne loxoom, balaa am 10 minutes oto doublé ko. Ba kere nga yegg kees mbaa Ndar.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Jamono ngoog ak àddina.
Dëgg la.
Mooy rawante la. Waaye bul naagoo gon.
Dëgg la.
Ndax yëgagoo fa nga jëm.
Dëgg la.
Mu dunda yam.
Dëgg la.
Bala ngaa naagu dëgg ndigal ba faatu.
Dëgg la.
Waaye fii ngay faatu, jikko joo mën a yor, Yàlla mën na laa dimbali ba bu ëllëgee nga arrière su bonoon bala ngaa dem ci pax mu rafet.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Zey, lan ngay conclure?
Xanaa tata Dégène, suba moom dinañ daaj yeneen paquet lépp ci jikkoog borom pax. Surtout na gën a défendre jeunes yi, parce que baat la boo xamante ne boromoo nañ ko ndax dañ leen ko sédd, jox leen ko. Foofu lay tàggoo téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi doon seetaan, di leen remercier bu baax. Di remercier nag tata Dégène tey boutique suisse nekk Pikine tali bu mag, en face marché Chavanel. Numéro téléphone bi di 77 519 81 38, 519 81.
Ñoom ñoo la solal lii?
Ñoom ñoo.
Xanaa amuñu bu ma jot.
Ah.
Alaaji.
Am na kay.
Am na bu ma jot.
Am na yu la jot de.
Alaaji bi am na bi ma jot de.
Yaay moom du ñëw plateau bi.
À demain.
Mu ngi nii sa publicité baa ngi nii, boutique suisse bi am na solo lool alaaji. Dégg nga alaaji bii daal su amoon bu ma jot daal dinaa ko def.
Bàyyi ko cat rek. Soo dégg maa ngi ndokkeel suñu doom rek Aminata Tall si.
Waaw, yii Faris boobu.
Di ko ñaanal jàmm ak Biis Fall, sama xarit, sama jigéen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak Ajaratu sa xarit nekk biyaa gi.
Biis maam ba Ndeysaan.
Ak ki nga xam ne Moubarak, Alaaji Moubarak Ñang, ñu ngi koy ñaanal bu baax, nekk Tilleen. Di gërëm sëñ Fallou Galas Mbàkke Maane. Ak di ñaanal bu baax a baax tubaarkàlla Ndeye Teneng Ndooy, sa tante.
Maman Gut Gut, maman Gut Gut.
Di madame Cissé. Ak Ndeye Marie Diallo, ñoom ñëpp.
Yii Faris.
Ki nga xam ne duma ko bàyyi nag.
Taxawal ci Faris boobu, docteur Ndeye Marie Diallo.
Waaw, docteur. Di gërëm nag bu baax Margot Camara di madame Cissé.
Ak
Yal na Yàlla def jàmm bu baax a baax. Soxna Awa Gueye, soxna Astou.
Suukaru kooram du dakk.
Du jeex bu baax.
Sama mbokk moomu.
Sa mbokk boobu.
Ndeysaan.
Di gërëm it ndar-ndar bi nga xam mooy soxna Alaaji Ousmane Tanor Dieng.
Ndeysaan.
Imam Fili.
Ndeysaan.
Waaye Anta Ñang.
Ndeysaan.
Mu ki xam ne mooy lépp yi nag Saliou Ndione.
Ndeysaan, ndeysaan.
Saliou Ndione.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax.
Ndeysaan.
Ak Serigne Bara Fall ak Ndeye Mbacke ne ca Touba.
Ndeysaan.
Maam Mor mu sëñ Massamba.
Foofu ngay baarale.
Foofu lay baare ba suba ak jàmm.
Dugal ci Amadou Boubacar.
Kooku nag moom mooy Muy Fat Lay Kena.
Ajaratu Fat Lay Kena. Yaayu Sofia.
Yaay Safia.
Dugal ko ci.
Xam ne kii du arrière mukk te du daw.
Dugal waa dugal ko ci.
Mouhamed Niass.
Sama doomu ndey boobu.
Waaw, doomu ndey boobu. Waaye léegi nag ki nga xam ne moom lay tëjee nga xam ni.
Alaaji gaawal, damay dem États-Unis.
Ki may tëjee nga xam ni tubaarkalla yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax. Te yokk léppam nag.
Ndeysaan.
Mooy soxna Asfal nekk ca Paris.
Ndeysaan.
Bàyyi defal Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy xaritu Aji Jóob sa xarit.
Ndeysaan, ndeysaan, Aji Jóob.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Muy dinaa ko ñaanal bu baax a baax. Ak Cheikh Ka nekk ca France.
Ndeysaan.
Ak Abdoulaye.
La nga cuub Grand Dakar dama nga fay tege.
Ba teg tàmba sembe. Alaaji, wàññi, bàyyi di defanteeg man.
Mooma nag.
Déet, Aji Jóob moom cuubam benn la.
Waaw.
Alaaji, dañuy delluwaat rek di ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, gis nga fa sama feuille bi. Waaw, maa ngi dem ca waa Mika rek foofu ca New York, ajaratu muumi seen. Alaaji, ñoom nga xam ne ñoo fa nekkal Sëñ Touba, soxna yu baax yooyu, ah Adja Ndey Seck, Adja Louise Mbaye, ah Adja Ngone Mbaye, sama xarit boobu maa ngi koy sargal, maam Fatou Mbow Fa, di nuyu maam Fatou Seck Ngourane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Khady Ndiaye, Adja Fat Samb, madame Seck, ah Ndey maam Maane Ñang, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji, fa tubaakàlla, macha Allah, mention spéciale Jóobe Jóob Teranga, yaayu Ami Cheikh Yaaba, ñu ngi koy sargal ak Yacine Diouf Feeling, Yacine Dioum, ajaratu Yacine Dioum. Alaaji, feuille bi daal fi nii laa koy jàppee ba mu jeex. Fa tubaakàlla, macha Allah, ndax li du fi ñangu yëpp xajandoowul ci cin li. Fa tubaakàlla, macha Allah, di sargal ñëpp, di remercier nag Adam Ba ma nekk ca Bronx, mi nga xam ne moo ma perleel lii Pakistan. Alaaji, gis nga ko, gis nga fi ma génnee tey, neex na la, macha Allah, macha Allah. Di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu Yàlla ci beneen émission Wareef. Yàlla na suñu borom bi def dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alquran al Karim. Jërë ngeen jëf.